Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyom-xoyome, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم. قال للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi xaaj yépp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Xikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen mbégteem safar. Sunu mbégteem safar tey nag, ñoo ngi sàkku ci mboolem taalibe yi ak jullit ñi, ku ko déglu ku nekk nga jottali ko sa mbokkum taalibe, donte ñaari nit nga ko jottali. Yàlla na la ko sunu borom yokkal ci sag dund ak ci say xéewal ak ci sag wér, te ñu dajeeg ngërëmul sunu borom àdduna ak alaxira ci barkeb Cheikhul Xadim. Di leen ndokkeelaat bu baax ci safarul xayr, mooy weer wu tedd wi nga xam ne ni moom la Sëriñ Tuubaa waxee woon ne xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Ci la génne woon ci këram googee ci Mbàkke Bari, liggéeyal Yàlla ak yonent bi, liggéey bu sun borom tabaaraka wa taala nangu. Kero ba muy génn, ba mu ñaanalee Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ba dox ay jéego, dafa taxaw woowaat leen, ñu ñëw, mu ne leen: "Fii ma taxaw de, sun borom laaj ne ma loo bëgg, ma ne ko lépp, mu ne ma jox naa la lépp." Kon kooku bu ko neexoon wàññee ko, ndax amoon na lépp. Waaye nag mottali jaayante gam jaayante ak boroomam, jaayante ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ak xam ne bu génnee darajaat yu baree bari mooy yokk ci moom, ak ramm gim ñuy ramm moo tax mu génn. Te moo ko bindal boppam ne: sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Looloo tax ñun ak cant war nu ci, cant goo xam ne nii lott nañ ci, ak luñ mën a def rek lott nañ ci. Xanaa dañuy def liñ mën, jéem li nu mënut te yéene ko. Ndax ku la defal lépp, bu la sant lu dul lenn, boo des goro war ko koo defal. Te Sëriñ Tuubaa moo ñu defal lépp, te liggéeyub cant rek lañu masa woo. Te xéewal yooyu ba tey ñun ñoo koy xéewoo, ci ñun la jëm. Moo tax mu ne cant ak boppam doyu ko ci, wooñu ci nag ni koo xam ne ni mbégam si mbég la. Ñun mbégum Sëriñ Tuubaa mooy sunu mbég. Kon nag ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu. Te sant day ndigalu suñu borom ci alxuraan, ñëw na ci miraaran: fazkuruni askurkum washkuru li wala takfurun. Te lem ca digg kat mooy ndollan. Kon màggal gi du jural kenn lu dul yokkute, yokkuteg jàmm ak xéewal, ndax moo ne la in shakartum la azidannakum. Te suñu borom lu mu wax dana ko def: inna Allaha la yuxliful mi'ad. Ñun waa daara Hikmatul Yawmi nag, sunu bàkk mooy jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante. Jamhiyatu Hikmatul Yawmi li tarbiyati wa tadaamul ijtimaai. Waaye nag loolu yi day ñaanuk Sëriñ Tuubaa gu nangoo ci nun, nañ ko ko sante bu wér a wér, ndax Sëriñ Tuubaa moo ñaan murid yi mel ni ay xorondom ci bennoo ak bëggante ak soppante. Xorondom néew na nga gis ci wenn wuy dox, saa boo gisee rek dafa ay bokkam dañ koo réer. Boo demee fa ñuy yóbbu itam ay tona fa nekk, bu ko ay nit doon roñ sax danañ sonn, waxuma laak nag lu toll ni xorondom. Waaye bennoo guñ bennoo tax ak ñàkk sonn gu ñu ñàkk sonn ci ngir pas-pas tax na kenn ku nekk wenn lay gàddu, ñu ñuy doon wenn say di ànd di yëkkateendoo di tegandoo. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: yaa rabbi ja'alil muridina maa fii isnakal asina wa shamla maa.
Ànd googu ñu ànd nag di dajale sunuy benn ak sunuy ñaar di ko liggéeyale Sëriñ Tuubaa moo andi liggéey bi fii mu toll. Ci la daara ji soso, daara ji nekk Cees, nga xam ne lu ëpp 70 dongaa nga fa te matagul at. Loola lañ cey déggee mooy nañ yokk sunuy jéego ba mu doon ay daara ba daj réew mi ba génn réew mi, ndax loolu mooy sunu hadaf. Waaye màggal gi dañoo ñor lool te yitteel nu. Tax na daaw am na taxawaay yuñ ci defoon. Suñu stand bi ñu amoon buntu kër Sëriñ Fallu mu jàkkaarloog jumaa ji, tant bañ fa amoon te defoon fa yu am solo ci ay taraanga, ay bernde, ndékkeeg añ ak reer ak i boisson ki fruits ak i naan, ngir jagleel ko gani Sëriñ Tuubaa yi, rawatina néew ji doole yi ak woy laago yi nga xam ne ni mën nañu seen bopp lu bari. Te daaw ñi defoon fa yu am solo, ren dañ ko bëgg a yokk. Lu ñu defoon daaw benn, dañ ko bëgg a def ren 1000. Ba tax na amaat nañ fa beneen stand boo xam ne nii mat na bu daaw ba ñeenti yoon. Mu nekkaat ba tey ci buntu kër Sëriñ Fàllu jàkkaarloog jumaa ji. Ñuy ñaan mbokk yi rikk waay, lu baax daal kenn ku nekk lu ñëw fexeel ba sànni ci dara. Te teraanga yi gani Sëriñ Tuubaa yi lañ ko jox. Te Sëriñ Tuubaa day wax ne benn tibu ñam la wax de, nga dugal ko ci biirub jullit bu xiif moo gën tabax junniy jumaa. Wa luqmatan tashuddu batnal jaa'ihi afdalu min binaayi alfa jaami'i. Waaw, naka nag nga jël ay xéewal yow berndeelee ko ganuk Sëriñ Tuubaa, loola kon la nga cee amee Yàlla rek moo xam na mu toll. Kon lu ca waay joxe des na ko ca defal, moo xam ab dërëm la, moo xam milliard la. Ku ci bëgg a def dara nga jokkoo ak Sëriñ Baara Ja mi jiite social ci numéro 77 908 16 76. Waaye Sëriñ Omar Jara mi nga xam ne itam mooy nekk ci tànt ba te nekkoon fa daaw, moo fay nekk ren incha Allah 24 heures sur 24. Ku bëgg a jot sa carte membre boo wecc ko woon te jotugoo ca, wala nga bëgg a wecc ko carte membre bu yees, wala nga bëgg a wecc ko carte barkeelu, wala nga bëgg a def dara ca liggéey ba, moo xam da ngay jënd mbuusuk ndox wala say beñe wala ay bernde wala sa weccet boo fa def, dara du ci génn màggal gi, des na ko jox gan ñi incha Allah. Nga jokkoo ak moom ci 77 712 44 71. Di sant mbokk yi bu baax nag, ndax waa Hikmatul Yawmi lépp lu ñu yëkkati gis nañ mbokk yi niñ ci xéree ba barki démb ci mujj. Mbaar mi doon soññee ngir di ko yokkee daara ji 2 million la, waaye ay fan lañ ko woote, mat na ba ëpp. Maa ngi koy waxaat, mbaar ma mat na ba ëpp. Lu ñu waaye joxati fan yi ci màggal gi lañ koy def, wala ñu defaat ko ci daara ji, waaye mbaar ma mat na. Buñ amaatee beneen projet boo xam ne ni milliard la sax, dees na ko wax, ndax xam nañ ne buñ ko waxee dana fajo. Fa suñu yéenee wàcc itam nag, wax bu rabbaka xataa yaatiyakal yaqin, ab jullit li fekk mi ngi dund du wàcc, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa. Loolu lépp nag sàkk ngërëmul Sëriñ Tuubaa lañ ci jublu, te ngërëmul Sëriñ Tuubaa mooy ngërëmul yonent bi, te ngërëmul yonent bi mooy ngërëmul suñu borom, te ngërëmul suñu borom moo gën a rëy lu dul moom. Wa ridwaanu minallahi akbar. Lépp it ñu teg ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha hafisahullah wa raa, Yàlla fa yàgg lool te wér. Ndax Sëñ Bay Jaxate day wax ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Bul jaay sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay def ak a wax ak dëgg daala am xorom. Kon ñoo ngi soññaat sunu bopp, di soññaat mbokk taalibe yépp ci màggal gi rek, waaye lu waay am na ko ci def. Suñu cant bopp it ñoo ngi koy sant mbokk yépp, ndax kat jóg laxasaayu di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te saa boo geesoo gis taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggal yi ñu wër la wet gu ne, loolu sedd na ab xol te dal nam xel. Te kat taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggal yi waxtu wu nekk ñi ngi ànd ak ñun. Te Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ku defal Sëriñ Tuubaa murid yi lay fay, waaye ku defal murid yi Sëriñ Tuubaa lay fay. Moo tax nag kon képp ku nekk ci liggéey boo xam ne yaa ngi koy askanalee Sëriñ Tuubaa te di ci gis ak a dégg waxtu wu nekk taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggal yi, war ngaa xam ne loola dëgg la. Taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi de mënees na leen a nax ci sëriñ bi, loolu de lu yomb la, waaye nax yu gàtt lay doon de, du yàgg de. Te lii de at yii yëpp ñoo ngi ci, te day yokk waxtu wu nekk. Kon nag loola ñoo ngi yëkkati sunu cant bopp di ko jagleel mbokk yëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant mbokk yi nga xam ne jàppale woon nañu ci liggéeyu mbaar mi. Mën nañoo tudd ñëpp, waaye am na ñoo xam ne taamuwuñ ko, waaye nag rawatina groupe yi nga xam ne ñoom dañoo ànd doon mbooloo, muy waa Safinatul Aman bëgg Sëriñ Tuubaa, waa Mbambu ca kanam, waa Lim Jàmm, waa Wakaana Xaqan, waa Fathul Xafaar, waa Café Touba Bagdad, waa Touba Rimini, waa Fawzayni Thiès, daayira Fawzayni Thiès, ak waa famille Talleen, ak mboolem mbooloo yi nga xam ne ni dañoo àndandoo def seen dara ci mbaar mi, ak benn benn nit yi nga xam ne nii nit day yëkkati sax 50,000 wala 40,000 wala 20,000 joxe ko ne bu ma kenn tudd.
Loolu moo tax rek ñu tudd groupe yi wala daayira yi nga xam ñoom mbooloo lañ, ñu jagleel leen tur yi, waaye ñëpp lañu sant. Ku ci defoon ab dërëmam, ñëpp lañ yemale, sant nañ ñëpp, jërë ngeen jëf. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.